Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala, di jël ci sunu yonantu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, noo ngi ak yéen ci surat numéro 28 di suratul Qasas. Ñu nekk ci génne ay jàngat, ay leçon ci depuis bi ñu commencé li nga xam ne moom mooy bopp saar bi ba agsi ci fe verset 28e. Bokk na ci jàngat yi nga xam ne mën nañ koo jàng ba tey ci biir saar boobu, mooy li ñuy tuddee rafet njort ci sun borom tabaraka wa taala. Rafet njortu ci borom bi subhanahu wa taala. Rafet njort googee ana fan la feeñ ci biir saar wi? Mooy yonente Yàlla Muusa sallallahu alayhi wa sallam, jamono bi nga xamante ne ni jóge na fi nga xam ne mooy Égypte di Misra, ca ba mu rayee kookee mu rey, ba am ku jóge ca biir dëkk ba daldi na ko: yaa Muusa, innal malaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluka faxruj. Naka notable dëkk bi ñoo ngi réew ñoo ngir jàpp la rey la, kon génnal dëkk bi, génnal dëkk bi. Muusa ba muy génn dëkk bi moom xamut woon fu mu jëm, xamut woon fu mu jëm. Moo tax suñu Boroom mu ne: walamma tawajjaha tilqaa Madyan qaala asa rabbi an yahdiyani. Ba mu ne coow jaar ca yoonu Madyan, daa rafet njort ci suñu Boroom, mu ne: ah, amaana Yàlla day daldi may jaaral yoon wu jub. Kon ab julit dafay rafet njort ci borom bi tabaraka wa taala, day rafet njort ci sa avenir, rafet njort ci say mbir, ne suñ borom tabaraka wa taala lu gën la ca baax, la ca gën a baax dong la Yàlla di def subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaam mu ñuy nettali waxu Yàlla, mu ne Yàlla ne na: ana inda zanni abdi bi. Suñ borom Yàlla mu ne: man maa ngi rek di maa ngi xaar sama jaam fi mu ma yaakaaree fa laa koy dikkee. Mu ne nee fa laa koy xaar. Maanaam bu yëpp bu fekkee da ngaa jàpp ne xëy na say mbir dootul baax, borom bi nee na foofu dong laa lay yóbbu. Bu fekkee da ngaa jàpp ne xëy na yow day dootoo baaxati, da ngay torox, borom bi nee na foofu dong laa lay yóbbu. Waaye feek ak lu mu metti metti, lu mu ñàng-ñàng, yaa ngi am njort gu rafet, di am yaakaar ci borom bi tabaaraka wa taala ne ndimbalam mën naa ñëw saa su ne. Ab julit noonu la war a mel. Beneen bi ci des ci jàngat yi mooy tuub kenn du ko yéexe, tuub kenn du ko yéexe. Nit ki boo yëgee ne def nga ak ñaawteef, boo yëgee ne def nga bàkkaar, boo yëgee ne tooñ nga sa bopp, tooñ borom bi tabaaraka wa taala, bul fa toog di xaar, gaawal gaaw dem tuubi, daal di soppeeku, daal di jël yoonu mbaax. Loolu kat feeñ na ca jamono ba nga xam ne Muusa am na ak rëcc gu ko dal ba mu rey nit ka. Ba mu reyee nit kookee, ana lu mu wax? Qaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Waaw, loolee la wax, fa ghafara la. Ci saasee rek la ne borom bi man day tooñ naa sama bopp, waaw, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Moo taxit suñu borom daal di koy jéggal ca saas ya. Beneen bi ci des ci xeeti jàngat ba tey mooy feeñ na ci saar wi ne kenn warul sukkandiku ci pouvoir yi ko Yàlla dénk, doole ji la Yàlla jox nga sukkandiku ci di tooñ, di néewal doole ay doomi aadama. Loolu kenn du ko def. Ndax Muusa kat ba mu yëgee ne moom Yàlla jox na ko kàttan, ci kàttan googee la fa ne, dafa ne rabbi bi ma an'amta, rabbi bi ma an'amta alayya falan akuna zahiran, falan akuna zahiran lil mujrimin. Dafa ne sama borom, yëg naa ni wërsëgal nga ma kàttan, maa ngi nag waat ci sa ci sa màggaay yow Yàlla ne kàttan gii nga ma wërsëgal duma ci sukkandiku mukk di néewal doole, di néewal doole ku ma neex wala may tooñ. Kon kum mën a doon, borom bi bu la wërsëgalee kàttan, moo xam kàttanu nguur la nga nekkum njiitum réew, wala kàttanu doole alal la, doole alal la, wala kàttanu yaram la, gum ci mën a doon, Bul sukkandiku ci sa daraja wala ci sa doole wala ci sa kàttan wala ci sa pouvoir di tooñ, di néewal doole. Ndax kat borom bi nee na: yéen jaam ñi, man Yàlla araamal naa tooñ sama bopp, ma araamal ko seen diggante, bu leen di tooñante, bu leen di tooñante. Te tooñ moom ay lëndëmi neen ak ay jafe-jafe rek lay indil nit ki ëllëg yawmal qiyaam. Te kàttan googu nag ñu dénk la, ba nga ciy sukkandiku di tooñaate, di néewal doole ñenn ñi, suba mën ngaa ñàkk kàttan googu. Donc bu ko defee ñu daal di fay seew. Beneen bi ci des mooy feeñ na ci laay yi ba tey, mooy nit ki lu mu bokk ak yow, bokk ak yow, lu mu doon sab xarit, doon sab xarit, bu nekkul ci dëgg nag xamal ko ne saay nekkoo ci dëgg. Waaw, loolu mooy unsur axaaka zaliman aw mazluman, muy xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Mu ne jullit ñi, na ngeen dimbali seeni mbokkum jullit buñ ko tooñee ak bu tooñee. Na ngeen taxawu seen mbokkum jullit, dimbali ko, dimbali ko. Bu dee dañ koo tooñ, na ngeen ko taxaw dimbali ko. Bu dee moo tooñ it, na ngeen ko taxaw dimbali ko. Ñu ne ko waaw, ñun day xam nañ suñu mbokkum jullit buñ ko tooñee naka la ñuy def ba dimbali ko. Ni ñuy def mooy dañuy dem taxaw ci wetam, doon avocat am, jàppale ko ba dindi àqam, daal di ko koy delloo. Loolee mooy buñ ko tooñee. Buñ ko tooñee dañuy taxaw dimbali ko, sotle ko ba mu jëlaat li nga xam ne mooy àqam ci ki nga xam ne moo ko tooñ. Waaye li ñu xamul nag mooy moom bu dee moom mooy ki tooñ, bu naam suñu mbokkum jullit mi, wax dëgg fa Yàlla xam nañ ne moom mooy ki tooñ. Kon loolee naka lañ koy dimbalee? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne da ngeen di jàpp ci loxoom ne ko sëñ bi yaa tooñ, yow yaa nekkul ci dëgg. Bu ko defee moom mu xam ne kon kat moom moo nekkul ci dëgg. Loolu feeñ na ci biir aay yi, te mooy Muusa jamono ba nga xam ne njëkk naa dimbali mbokkam moomee ka ca kookee doon ko néewal doole, ba mu dikkee daal di bëmax kooka, kooka daal di daanu faatu. Sa suba sa mu fekkaat ko ñu koy néewalaat doole, muy xeexaat. Muusa xam ne waa ji kat ak tooñkat la, mu ne ko innaka la gawiyyun mubin, yow saawaay kat, yow mii kat ab tooñkat bu rëy bu rëy nga ndekete, ab tooñkat bu rëy rëy nga. Kon mu ngoog. Kon nit ki bokk ak moom rek bu mu tax nga koy sotle ba bu nekkul ci dëgg sax doo nangoo wax ne moom nekkul ci dëgg. Loolu du ab julit. Ab julit dafay maandu, dafay maandu tey wax dëgg, donte dëgg ga newut loo xam ne moom moo la arrangé. Beneen bi ci des mooy feeñ na ci biir aay ga tey, mooy dimbali koo xamante ne ni dafa néew doole, dimbali koo xam ne dafa néew doole. Te Moussa dimbali gam doon dimbali ku néew doole, loolu moom moo ko yóbbee situation yi yëpp. Waaye benn bi ci des tamit mooy koo xamante ne nii jikkooy wor dafa nekk ci moom, kookee nga koy dimbali tamit danger da caa ne, ndax fa nga koy dimbalee di ko fa jàppalee, suba mën na laa wor, surtout nag bu dee dalaa xamal ab secret. Bu dee dalaa xamal ab secret, mën na weer sab secret ci biti. Moo tax maanaam sab secret bu ko ñëpp xam, bu ko ñëpp xam. Nit ku nekk war na am ay réserve, ay secret boppam yoo xam ne moom dong moo koy xam, wala ab xaritam boo xam ne wóolu na ko, moom dong moo koy xam. Waaye yow it loo xaritoog nit ki, xaritoog nit ki, xaritoog nit ki, na am ay réserve yu am sa diggante ak moom. Bul ne kii sama xaritu benn bakkan la rek tax nga yullil ko say secret yépp. Loolu kenn du ko def. Waaw, kenn du def loolu. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne habib yani ahbib habibaka hawnan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma. Mu ne waat abghid baghidaka yawman ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Dafa ne yonent bi alayhi salaam dafa ne sa soppe, sa xarit, mu ne booy bëgganteeg moom na nga def attention ci bëggante gaag, na ngeen di jàppoo, na ngeen di déggoo yéen ñëpp, na ngeen ci def attention, na ngeen ci def ndànk. Loolee la muy tekki mooy bul ne kii sama xarit la tey rek tax nga yullil ko sa secret àdduna yépp, nga daal di koy wax sa biir ak sa biteeg, maanaam lépp da nga daal di ko koy xamal ba yow sax dencaloo sa bopp dara. Yonente bi kat sallallahu alayhi wasallam nee na bés kat mën naa ñëw kat moom moomee mu mujjee doon nit ñi la gën a bañ, mu mujjee doon sa noon. Te loolu gis nañ ko fi, ñaata ci ay nit ñooy doon ay xarit yoo xam ne dañuy xamante lu ne, demante fu ne. Suba seytaane benn bëccëg rek, seytaane dugg seen diggante rek, ñu tàmbalee weerante, ku nekk di weer sa morom ca la nga ko xamal. Loolu dañ koy gis ci mim réew. Yenn saa affaire bi day àgg ba ci ay tës, àgg ba ci ay réseaux sociaux yi, àgg ba ci média yi, fu ne. Ñaar ñii kat ay benn xarit benn bakkan lañ woon, ku ne xamal na moromam lu ne, waaye nag seytaane jaar na seen diggante ci benn tàkkusaan, far ñu nekk fa nag di weerante, di weerante, ku nekk di xamal sa morom, di uññil sa morom ay secret. Moo tax yonent bi nee na boo bëgganteeg nit te jàppanteeg moom ngeen doon ay xarit, Defal attention bu baax, maanaam duwut ne lépp nga koy wax, duwut ne lépp nga koy wax. Wutalal sa bopp secret yoo xam ne yow dong yaa koy xam, téye ko. Moom lu ak lu mu nekk sa xarit, nekk sa xarit, am na foo xam ne doo nangu mu yegg la fa. Ndax kat jamono day soppeeku, rawatina suñ jamono tey jii nga xam ne nit ñi benn ñetti dërëm dong mën na leen soppi. Maanaam nit ñi jox leen ñetti dërëm dong mën na leen a soppi. Doomu aadama yi dañoo gaaw a soppeeku saa yu seen intérêt taxawee seen kanam. Saa yu seen intérêt taxawee seen kanam, mën na noo fàtte kóllëre goo mas a seq ak ñoom, ñu daal di soppeeku ba nga jàpp ne xanaa du man, du kii laa xamoon. Moo tax yonent bi nee na nit ki nag loo xaritoog moom, xaritoog moom, bëgganteeg moom, defal ndànk ca bëggante ga ak xaritoo ga, am na secret yoo xam ne teel ko sa bopp, loolu mooy li gën a wóor. Waaye it mu ne bu fekkee da ngaa noonoog nit ki tamit, da ngeen a noonoo, ay noon ngeen yéen ñaar, maanaam yéen ñaar du ngeen jaaroo taal, tout le temps da ngeen di xuloo, jubóowu leen. Mu ne it noonoo ga it na nga ca def ndànk. Bul ne kii sama noon la rek tax fu ne nga ko fay attaqué, lu ne nga koy wax, di ko saaga, doo ko may jàmm, foo dem yóbbu aw turam, maanaam déclaré ko guerre bu méttee métti métti métti. Bul def loolo, bul def loolu. Maanaam nit ki même bu dee jubawu leen, na nga am yar sa diggante ak moom, am respect sa diggante ak moom, am cër sa diggante ak moom, dégg nga? Bu ko tuumaal, bul wax ci aw deram lu dul dëgg, bul ko jëw, bul wax ci turam fu mu nekkut, bu ko sànni xeer, bu ko gaaruwaale. Maanaam noonu noonoo ngeen jubawu leen, waaye amal yar sa diggante ak moom, amal respect sa diggante ak moom, bu ko tuumaal, bul yàq deram, bul def dara. Ndax kat yonent bi saa sam ne ah, kookee nga xam ne da ngeen naa noonoo, nekku leen ci jàmm tey day, suba suba suñ borom mën na def ak surprise sa diggante ak moom, yéen ñaar ngeen doon ay xarit benn bakkan. Te loolu it gis nañ ko fi, gis nañ fi ñoo xamante ne nii dañ daan noonoo, sànnante ay xeer, lu nekk ñu dugg ca, tey ñoom ñoo ngay ànd di liggéey. Gis nañ ko ci politiciens yi, gis nañ ko sax ci ñoo xam ne doon ay politiciens, gis nañ ñoo xam ne daawuñu jaaroo taal, tey ñoo ngay sëy, ñoom ñaar bokk benn néeg di sëy. Gis nañ ñoo xam ne daawuñ jaaroo taal, ñoom tuddante nañ ay doom. Loolee lépp gis nañ ko fi. Moo tax daal yonent bi saa sam nee na lépp na nga ko def bil xikma, na nga ko def ànd ci ak xel. Kon mu ngoog Moussa nag moom la ko dal mooy ka mu wóolu woon, kookee mooy mu ku ko mujjee wor, daal di siiwal li nga xam ne mooy secret. Bokk na ci jàngat ci ba tey, mbokk jullit ñi, mooy nangu li nga xam ne mooy laaye biir, laaye biir. Ndax kat Moussa ba waaj a jógee, wa jaa rajulu min aqsal madina qaala ya Moussa inna al mala yatamiruuna bika faxruj inni laka min annasihin. Waaye sa dafa jóge ci biir dëkk ba ne ko Moussa, waa dëkk bi day ñoo ngay rew, ñoo yow lañ bëgg a jàpp rey la, génnal dëkk bi. Man loolu mooy li ma lay laaye biir, sama conseil ci yow mooy nga génn dëkk bi. Gis nga Moussa bu nangul woon conseil waa jooju, bu fa nekkoon di xeeb waa ji naan kaan waaye saa yow, ah waa yow amul solo, man maanaam bañ a jël conseil bi nga xam ne moom la ko waay si jox, kon dañ koy jàpp daal di koy rey. Waaye gis nga nangoo déglu conseil ak jëfe conseil bi nga xam ne jox nañ ko ko, loolee mooy li ko muccal ginnaaw Yàlla, mu daal di génn dëkk ba. Kon doomu aadama noo mën a toll, foo mën a àgg ci daraja, ci xam-xam, ci kilifteef ak koo mën a doon, danga war di nangu laaye biir ak conseil yi nga xam ne dafay jóge ci doomu aadama yi di ñëw ci yow, ndax loolu ak mucc da caa nekk. Bokk jullit ñi, ba tey jàngat yi des na, waaye li ñuy def mooy dañuy teg suñu baaram foofee ba ëllëg incha Allah ñu ñëwaat ci yeneeni jàngat. Ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex. Suba samedi la ak dimanche, samedi beeg dimanche bi moom damay bëgg léegi di ko noppalu ba lundi incha Allah bu sanwaat, xam naa ñu ñëwaat. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira. Wa axiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.